9h30 ci rajo Futurs Médias, waxtu xalaas jot, suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Di néggandiku Aba li tey ñu bari tey ba jotuñu liggéey moo ko téye moom Ababacar. Xam naa mooy taw bi ci kanam tuuti sax daañu dugg ci dëkk bi seeti suñu ay natango, suñu ay reporter, ngir kon dégtal leen ci xalaas jafe-jafe yi nga xamante ne ji taw bi ñu yeewoo jur na ko ci déplacement yi ak ci yenn quartier yi. Ci kanam tuuti lay doon. Nuyu Abdoulaye Diop mi nekk ci machine bi, jaajëf May Sambay ci digital bi, di xaarandi Aba, waaye maa ngi ak sama waa ji passe partout passe noo def.
Jaajëf Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñoom ñaanal ñu jàmm.
Amin waay. May ma ma nuyu partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, sant leen, gërëm leen, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di fàttali waa Sénégal ne jamono ji Optique Vision Plus Sénégal mi ngi amal ay journée consultation gratuite de la vue fële nga xamante ne ji moo di ca Tivaouane, école de quartier Ndout, en face Diallo. Nga xamante ne ji bu ngeen fa demee diggante 9h ci suba ba 18h, dinañ leen xoolal seen ay bët, lu nekk ci gis-gis bi ñu wax leen côté dara du ngeen ko fay. Optique Vision Plus Sénégal di leen jaay ay lunettes ci ni ngeen ko bëggee ci njëg bu yomb. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi di leen xaar. Ku ci bëgg information da ngay woote ci 75 442 14 14, 75 442 14 14, wala ci 77 479 63 38. Fàttali ne kon njëgu lunette yi wàññi nañ leen ko ba ci 50 % bu fekkente ne dem ngeen fa ñuy amalee journée consultation gratuite de la vue. Kon ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, ñu waxtaanee beneen partenaire mu di batterie Sisa automobile. Batterie Sisa automobile, batterie oto la boo xamante ne ji boo bëggee batterie oto bu baax, qualité supérieure, dafa original te garantie am nga, mën nga ko am ci batterie basse, mën ko am ci batterie haute. Batterie auto Sisa am na 50 ampères ba ci 220 ampères. Ñu ngi fii ci réew mi, fële ci Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire. Bu ngeen fa demee seen xol dina sedd. Bu leen neexee mën ngeen a woote ci 60 ci 33 867 20 22 wala ci 77 236 51 70. Ba tey batterie Sisa automobile di batterie auto bu baax bi, mën ngeen a woote ci 78 222 71 71. Démb damaa waxoon ne dinaa wax waa batterie Sisa ñu may ma batterie auto, ma may ko mbokki taximaan yi. Nee nañ ma dinañ ñu ma may juróomi batterie auto.
Juróom?
Juróom, cinq.
Pour juróomi taximaan?
Déedéet, semaine bu nekk.
Waaw.
Ñu jël benn batterie auto may ko Benn borom oto.
jox benn taximaan.
Man nag taximaan yi laa bëgguñ jox leen ko. Wala ñi nga xamante ne ji daal bëgg naa ñu essayer batterie auto Sisa.
Waaw.
Léegi nag am na boo xamante ne ji mi ngi fi.
Mi ngi fii ci kër gi.
Waaw, taximan xaw ma nag aba ba ñuy bàyyi ba abaa ñëw.
Waaw.
Ñu xool batterie auto Sisa bi ana ci yan critère lañ koy joxee taximan. En tout cas bi njëkk daal mi ngi fi, te chaque semaine, chaque lundi dinaa indi fii batterie auto Sisa, moo xam bu oto bu ndaw la wala pour camion. Ampérage bu mag, maye ko.
Ci foyer.
Waa Sisa ñu indi loolu, donc suñ génnee bi ñu yor dinañu ko maye. Ñu béy ba léegi ci partenaires yi nga xamante ne ji ñoom la ñuy àndal ci xalaas, waxtaane Infinix. Infinix mooy marque de téléphone bi nga xamante ne ji dafa ñëw indi gamme. Gamme bi am ngeen ci Infinix Smart 7, am ci Smart 7 HD, Smart 7 Plus ak Infinix Hot 30i bi nga xam ne dafa nekk ci promotion jamono ji. Téléphone bu baax, bu dëgër, batterie bu mën a yàgg, ñu la koy jaayee ci 70 000 francs CFA. Loolu daanaka maye la. Mooy téléphone Infinix, mémoire bi toll na ci 128 giga. Ñi nga xamante dañuy bëgg di jënd di jaayaat, ñi nga xamante ne dañ ci bëgg ay information, ñi bëgg def seen ay commande ci téléphone Infinix yi, dañu woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu waxtaanee boisson énergisante bu baax bi nga xam ne moo di Real Mix Premium Energy Drink, di wax ne ñi ko bëgg bu ñu demee ci Auchan yi, ci Carrefour yi, Supeco, boutique Total Energy, Aiden, Pridou, Sakanal magasin, dinañ ko fa am. Dafa naturel, gaaw ci yokk doomu aadama li nga xam ne moo di cawarte, te ñi ko utiliser yépp réccu wuñu ko. SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñi ngi xaar parents d'élèves yi ci ubbite école yi ak ay fourniture de qualité, lu ci mel ne cahier Teranga bi nekk ci promotion, cahier Espoir bi ñu doon jaay ñoom waa SIPEX, mais également yeneen fourniture yoo xam ne bu ngeen demee ci librairie papeterie Mohamed yi nekk ci réew mi, muy ca Bourguiba bi nekk Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Kër Massar, Hello Partenaire en face université Cheikh Anta Diop fii ci Dakar fi la nekk, GBS Mbour, GBS Kaolack wala LPM Boune, centre commercial Al Maktoum, di ngeen fam fourniture yi ngeen bëgg, cahier de qualité yi ngeen bëgg, muy cahier Teranga. Wala nga leen woote ci 77 633 21 24, 77 571 07 02. Waa SIPEX xam fàttali leen ne ñoom daanaka jaayuñu, dañuy maye. Savon créole également di partenaire ci xalaas, savon fait à base de carotte, miel wala citron, savon gamin baax lool ci peau grasse, ay lool it ci picc kanam.
33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Fu ngeen dugg ci réew mi, boutique bu ngeen dugg, laajte leen savon créole, jëflante leen ak moom, du ngeen ko réccu. Ñu waxtaanee établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñi nga xamante ne ji ñooñu indil gamme bi di Vite Fait. Vite Fait gamme la bu complète, gamme la bu mat la, gamme la bu baaxit ci seen bien-être. Lu ngeen soxla, frotté bu baax, cuuraayu bant, cuuraay buy neexal kër, ngeen soxla crème épilatoire, crème main, savon bu baax di savon King, ak lu mu ci mën di doon, mi ngi ci gamme bi. Efficace na, garanti na te wóor na. Woote leen ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19, ngeen laajte lu jëm ci gàmmu Vite Fait. Ñu jeexale nag ak déodorant bi nga xamante ne ji mooy Malaysia. Déodorant Malaysia nga xamante ne ji anti transpirant, anti odeur, day tey doo ñax ba pare xet gu neex, qualité italienne. Am na déodorant UMO vétiver nga xam ne mooy pour góor. Am na beneen bu ñu naan Malaysia Fresh Care, boobu jigéen ñi ñoo ko tax a jóg. Am na bonbon Malaysia, eau de toilette pour enfants. Déodorant Malaysia, formule bu bees bi mu indi ci gamme yu bari te wuute, disponible partout nag. Waaye bu leen neexee mën ngeen woote ci 33 823 09 98 wala ci 77 516 93 49. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci partenaires yi nga xamante ne ji ñoom ñoo ñuy gunge kon ci xalaas pass.
Yes.
Ayca.
Fu ñu jëm?
Laata ñuy dem ci ñi nga xamante ne ji ñooy suñu naataango yi, bëgg naa ñu seeti Fama John, bëgg naa ñu seeti Anna Rocha.
Waaw, ak kan?
Ndax ñu ngi ci dëkk bi, dëkk bi fees dell akum ndox. Dañuy wax waa rédaction ñu wool ñu leen.
Waaw.
Mais en attendant ñu dem ci xalaas yi.
Ayca bokk, wuyu laay, wuyu laay mi sànq ba léegi mi ngi lay kot. Dégg nga ko? Voilà. Dañuy dellu dànq seen fa ñu jóge woon démb. Xale boobu Mohamed, xale bi nga xamante ni 14 ans la am. 14 ans la xale bi am.
Waaw.
Tëdd guddi yee ci guddi gi ñu gis ne fa mu tëddoon lépp ay deret la. Nekk te xale bi daa avorté.
Yaa ngi ko doon wax.
Cinquième lay def, cinquième secondaire. Lu indi problème bi. Bi loolu amee ba ñu woo ki nga xamante ni mooy enseignant bi ñu wax ni moom moo ko ëmbal. Enseignant bi nangu na ne moo ko ëmbal. Waaw. Audio baa ngi fii. Audio la boo xam te ne mu ñu ko génnee.
Waaw.
Mais nijaay xale bi woo na ko, enregistré ko. Laaj ko. Parce que bi ñu jëlee xale bi yóbbu ko hôpital, dañ ne dafa am lu mu naan. Yaa ngi dégg? La mu naan nag, waa ji jël na ay butéel jox xale bi. Bañ ko raaje mu def ni boisson la ko jox.
Waa ji ci boppam.
Moom enseignant.
Enseignant bi moo ko jox.
Waaw, nee na boisson la ko jox. Te hôpital nee xale bi dafa am lu mu naan. Ba mu naanee la ko waaj jox ci guddi gi la avorté. Te problème yi nag Njaay dañuy déglu. Ba pare dañuy ñëwaat.
Mais bala ngay déglu.
Waaw.
Comme jamono ji bari na ñu nekk seen kër.
Ci tali bi.
Di xëy.
Waaw.
Ñu ngi laaj fan la ñu mën a jaar. Dëkk bi fees na ak ndox. Maa la koy junju sànq, dama bëgg ñu dem sur le terrain. Xool yi Anna.
Anna Rocha.
Ayca Anna. Ñu dem ñu dem ñu déglu ndànk seen.
Ñu déglu waa ndànk seen.
Waaw, léegi nag ma bi loolu amee, ma ne ko léegi faaw ma jot numéro monsieur Sène, ma wool ko sama bopp, mu avoué ne man de maag moom ko daan séq, sama gel la woon, dama ko bëggoon a takk sax nag, bëggoon naa la ko ñaan et tout ça. Ma ne ko mais lu tax ñaanoo ma ko? Mais au moins sax nga woo ma ne ma may ma sa doom. Mu ne ma waaw, xam naa foofu damaa jiw may seytaane ci dugg, ma bëgg nga jéggal maag nangam ak nangam, mais kantaa nag yàq biir bi moom defuma ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko mu yàqu biir bi kon baax na, waaye yaa ko ëmbal rek. Mu ne waaw. Mu ne ma may yàqu. Ma ne ko yow est-ce que xam ki nga ëmbal cinquième lay def? Mu ne ma xam naa ko. Ma ne ko est-ce que xam nga ne ki nga ëmbal mineur la? Mu ne ma xam naa ko. Ma ne ko gis nga conséquences yi ci nekk yëpp? Mu ne ma si xam naa ko, lu may rek ngeen jéggal ma. Ma ne ko waaw, baax na. Toog na pat, yëgaluñ ko sax seen yaram, seen famille yëgaluñ ko sax seen yaram, faale wuñ sax. Ma xam ne ñii am na ci laa ko wax ne ko yow mii ni ma leen gisee yàgg sa famille am ngeen baralon wala ngeen am fu ngeen sukkandiku, waaye nag yàlla baax na. Alors bi ma toogee ay fan, su ma wooyee sama doom du ma wuyu. Saa bu ma ko wooyee ñoom njëkk ñoom ñaar ñu ngi jokkoo. Ma yabal fa benn tantam, tante bi ne ma xalifa, mun a mën a sa doom ji faalewul kenn, waa ji rek lay waxal. Waa ji jël na sama dëkkoo détourné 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 ba kenn mënatu koo jëriñoo, amatul ndey, amatul baay, amatul bàjjen, amatul nijaay, faaletul kenn. Alors foofu nag laa ne kon il est temps ma jóg. Sama doom dama ko bàyyi mu dee ci àll ba. Ma demee ma paas dem seetu ko, fekk mu wow comme kenn xamul mu nuru. Sama xool jeex, ma dem gendarmerie. Vraiment booy bi ma fekk mu nekk booy bu baax, adjoint commandant wala fekk jour boobu mu nekk ku baax. Mu ne ma grand, lii du lu ndaw, demaatal tribunal nga def beneen plainte. Ma dem tribunal def beneen plainte, retourné waat ñëw ci moom, mu jox ma convocation.
Bi ma joxee convocation, ma jël convocation bi ne ma da ngay dem ba ci dëkk ba nga xam ne ni fa la enseignant ba dëkk, soo demee nga joxe convocation bi. Yàlla def ma dem ba ci dëkk ba, ma laaj fa borom dëkk ba ne, ma jox ko borom dëkk, borom dëkk jox ko. Dafa koo jox rek wàññeeku ne xaaral ma dem suñu village toog fa 2 fan noppalu soog a ñibbi. Sama téléphone yi commencé, ay sëriñu ay doomu xawma ñi di ma woo di def intervention. Ma ne leen affaire bi il a def na lu ma 10 jours kenn réagiroon, ngeen toog ba bi ngeen bëgg a réagir. Di ma ñuy nekk ay ba Amérique di ma woo Amérique. Waa ji moom xam naa ne am na fu mu sukkandiku, xam naa ne borom doole la quoi. Parce que ñi ko wër ñi ma doon woo ñooñu ku ñu séq ko ne yaakaar naa ne ah jàmm rek mooy am. Alors mais man ma dëgër sama bopp rek, ma dëgër bopp rek téye fa ma téye, parce que boobu sama xol jeex na, parce que ba ñaar doom fa dama ne woon kii est-ce que du ma dem sax ray ko dem kaso, ce que j'avais prévu bien sûr. Alors Yàlla def ma dem village bi, ma demee village toog fa ba dimanche, gars yi indi ay oto, délégation lañ def, ñu ñëw ba ci dëkk ba, ñu ñëw ñu dem ñu toog, ñu ne dañuy def intervention, naa retiré plainte. Ma ne leen plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ñu ne faaw mu retiré ko nangam ak nangam, ne léegi lu ñu bëgg mooy dinañ takk ndaw si, ne dañoo bëgg ñu ma may leen xale bi, su ma leen ko mayee alors ñu wutal ko certificat de mariage, xam nga après dinañ ko jox xaalis mu faju nangam ak nangam, ne duñ fa jógee mukk te mayu ma leen. Foofu nag ba ma génnee ma laaj benn juriste te ma ko téléphone, mu ne ma xoolal tasaare la ñuy dem, xas nga déposé plainte ba pare, plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ma ne kon baax na, ma ne leen waa léegi nangul naa leen loolu pour ñu dem, parce que dëkk ba dafa xaw a sori. Léegi après ñoom ñu dem, ndegente yow man ba may génn di woo di waxtaan ak sama juriste bi di ko laaj si suite bi, yëkkati nañ 1 million jox ko sama benn xarit bu toogoon foofu. Maanaam la ma toog ba yàgg rek sama xarit bi fekk ma kër ga yëkkati 1 million yi ci enveloppe jox ma. Ma ne ko lii ko la ko jox, mu ne gars yi la ko jox ne sa ndàmpaay la. Ma ne leen ah dañu may corrompre. Man maa ma ne ko ñii dañoo yabaate, ñii ay sëriñ lañ. Mais teewul bi ma xëyee suba teel ma dugg ci oto bi dama dem ba dëkku enseignant ba, ma dem parce que àdduna noonu ay kilifa lañ, dañ leen suturaal. Ba ñu àggee ma xamal leen ñoom ñu toog ne leen ñoom ay nijaayam ñëpp toog, ma ne leen attention gars yi ñëw na fi ba ñëwee lii lañ joxe 1 million yaa ngi nii, jàpp sama njaax jàpp sama njaabur. Bi ma toogee fanaan fa laa fanaan man ak sama doom, sama dëkk doom bi mooy fi mu dëkk bi mu dëkk mbaay nag dëkk ba presque ñoo taxaloo, fa laa fanaan ci sama doom ba ba set. Ma xëy suba teel jël sama saak ñibbi si Dakar. Bi ma ñibbi si Dakar toog 3 jours, alors ci la commandant woolu sama doom. Sama doom dem wuy ji. Jour bi muy wuy ji, man jour boobu maa ngi Dakar, benn bàjjenam la àndal, laa ne ko àndal moom nga assisté ko, parce que vraiment mënuma route waa di ñëw Dakar, dama sonn. Mu ne ma waa baax na. Jour boobu waa ji mi ngi jël téléphone am di ko woon nan ko soo àggee lii lañ ma laajoon, bi nga laajee lii tontu lii, ban àggee lii lañ ma laajoon, ba ma laajee tontu lii, defal lii, defal lii. Mu dem ba mu àggee itam la ko waa ji wax mu def ko tontu. Commandant laaj ko mu tontu, mu tontu ba pare mu jox ko benn enveloppe ne ko enveloppe bi jël ko yóbbu ko ci suñu ko.
Paas yaa ngi ci histoire bu compliqué te doy waar.
Ku pareegul la nag.
Bëgguma koo dagg waaye mënuma koo ñàkk bañ a dagg, ndax nee naa la fi mu nekk nii bari na ñoo xam ne heure bi mi ngi leen doon fekk seen bureau. Xamuñ ban heure la ñuy yegsi.
Maa la wax li.
Ndax dëkk bu xat.
Bëri ndox.
Fama John, Fama.
Oui Mohamed.
Na nga def?
Maa ngi fi Mohamed.
Fama, mel na ne yàgg nga ci tali bi de, foo nekk nii ak lu fa xew?
Alors présentement maa ngi dépassé juste Saint-Lazare Mohamed.
Ci VDN bi.
Ci VDN bi. VDN bi nag diggante Gàddaay ak Saint-Lazare bi may wax ak yow def naa ko plus de 2 heures boo xamante ni ñu ngi koy daw ci loo xamante ni daanul am, amuñu justification bi. Peut-être ñi ngi xalaat ni taw bi la moo tax ñi dañ doon xaar taw bi sa wet ñëpp génnandoo. Mais la situation bi nga xamante ni moo am tey ci VDN bi, elle est exceptionnelle. Les gens ñëpp a tardé, ñëpp a ngi jéem a dévier di jël route secondaire yi. Côté bi ma nekk ni sax ki ma dendal moom il est en réunion, réunion bi online la ci di participer. Donc pour dire tey conséquences yi nga xamante ni am na justification nag, mënoon nañoo xalaat ñu xam lan moo xew, mais c'est carrément embouteillé VDN bi yëpp yëpp yëpp. Déjà da ngay commencé soox à partir de la cité Gàddaay nga xam fa lay génne foofu nga xamante ni déjà inondation yi ci VDN bi dafa bari foofu noonu. La VDN elle est inondée à hauteur de entre Gàddaay, Malibu ak Malika. Nga romb ko nag du soox yéeg ci pont Foire bi, soox fa soox bu metti, jaar Cambérène ñëw ba fi nga xamante ni moo di Saint-Lazare. Kon dese nañu encore du chemin à faire te affaire bi métti na, xat na, xamuñu lu xew.
Jërëjëf ci leeral yi. Donc ñi nga xamante ne dañuy war a dugg Dakar, ñoon nañu moytu VDN bi ndax mënuñu faa jaar. Mais problème bi mooy ndax mën nañu, jërëjëf Fama, ndax mën nañoo jaar ci autoroute bi? Ndax mën nañoo jaar ci autoroute bi? Ndax Anna aussi mi ngi ci autoroute bi. Lita.
Naam Mohamed.
Mel na ne yow it yàgg nga ci autoroute bi de.
Mohamed, yàgg nañu fi loolu sax. Est-ce que defaguñu 2 heures de temps te on n'avance pas vraiment? Ñu ngi nii à hauteur de la gare de Thiaroye Nord. Te wax naa la, ça fait presque depuis 8h20 la ñu tegu ci kaw autoroute bi ba léegi nii mënuguñu dugg Dakar. Nee nañu daal ndox bi daal moo bëri côté école Mariama Niass bi. Apparemment moo tax daal oto yi ñëpp yëpp ngi raam depuis 2 heures de temps, on n'arrive pas à avancer ici.
Même infotrafic, ñi ngi wax bouchon de plus de 7 kilomètres de Pikine à la sortie Patte d'Oie, sens AIBD Dakar.
Ci autoroute à péage
Dû à la
Fi ma jógee nag amul benn embouteillage. Fi ma jógee, on a roulé de mooy yoonu Lac Rose bi ba bi ñuy tegu ci péage bi, ñu fay dernier péage bi, foofu yëpp amul benn embouteillage, amul ndox, amul dara. Mais bi ñu tegoo ci kaw autoroute bi daal, ci le problème yi commencé. Nee naa la depuis 8h20 25 ñu ngi ci kaw péage bi, mënuñu fexe ba dugg Dakar.
Jërëjëf Anna, yaakaaroon naa ne Paraya rek nga miin, ndekete miin nga Ndakaaru. Masa coona, jaajëf, masawu ko bu baax a baax, masawu Fama Jonn ak képp koo xamante ne jamono ji Yaa ngi pas ci biir ndox mi, ci kaw tali bi, yaa ngi ci kaw tali bi.
Yaa ngi ci biir ndox mi.
Abaat mi ngi woote. Aba, yow moom fii nga dëkk, yow boo bërëngoo sax yegg si, xaw ma loo may wax ala Ababacar.
Allo.
Waa Aba.
Mohamed, yaa neex nag.
Soo ma ñamoon xam ne.
Woo Fama, non, woo Fama laaj ko lu xew ci VDN bi, mu wax la ko. Nga woo Anna laaj ko lu xew ci autoroute bi, mu wax la ko. Waa man mi nekk ci corniche bi, nga multiplier par zéro.
Anna desk culture la nekk.
Waaw.
Waaw.
Fama desk société, yow ban desk nga bokk?
Maay animé fii ñu toll ni corniche bi, maay wax ak yow fii toll nii.
Ababacar, léegi wax ñu, parce que corniche bi gis naa ne boo sëppoo ci palanteeru RFM yi, da ngay gis ne xat na.
Dara doxul de.
Fu mu tàmbalee xat-xat bi?
Da man de fi ñu toll nii ca koñu Macky Sall ba. Falaay raamee nii fi ñu toll nii, maa ngi yem teero bi laa toll nii, te léegi moo di war a fee def xanaa 1h30 xanaa.
Muy ci corniche bi, donc sens Sens bi ngay duggee Dakar dafa xat.
Dafa dawul, waaw. Dafa xat trop trop trop. Fi ñu toll nii moom, bul wax kenn mu moytu fii, na moytu fii wala na moytu fee. Fi ñu toll nii moom nañ moytu fépp moom, fenn doxul. Et Ndiaye, kaawu xalaasu passe-partout bi, c'est compliqué.
Très très compliqué.
Su ma woote waatee rek ngeen wuy sama appel waaye ah.
Waa d'accord, ñi ngi lay xaar, ñi ngi lay xaar.
Loolu leer na.
Abaa ngi noonu léegi.
En temps réel.
Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dama bëgg nga reprendre histoire bi.
À zéro.
Bi nga njëkkoon a teg.
Waaw.
Tegaat ko parce que nit ñi dañoo xawoon a déconcentré wu.
Mais loolu su ma ñëwaat suba, Ndiaye, kon.
Déedéet, wala dafa am boo ma bëgg a jox.
Non, c'est-à-dire xam nga problème bi.
Waaw.
Soo ko reprendre nii.
Waaw.
Du xaj.
Du fi xaj.
Te luy continuer la.
Waaw.
Wax naan lu des lu bari la. Te Ndiaye, lii dafa am ay failles yu ñu war a régler. On parle d'une fille de 14 ans.
Effectivement.
Ñu ne dañ koo ëmbal. Mu avorté. Ñu yóbbu ko ci poste de santé. Premier faille mi ngi noonu. Poste de santé boobu waru woon bàyyi xale bi mu dem. Te woowul yoon. Benn. Xale ba dem na hôpital Diourbel, ñooñu woowuñu yoon. Lu jox ko lu mu war a naan. Ci kuñ ne dafa avorté. 14 ans. Léegi le problème qui se pose mooy paa bi porté na plainte. Affaire bi day continuer. Parce que devant la loi, est-ce que xale bi ay waxam dina compter? Ku majeurul. Waa ji nangu ne moo ko ëmbal, nangu ne moo ko doon doxaan. La moo tax mu jë la mu ko jox, est-ce que moo ko avorté la wuyu noonu? Nañ def enquête. Pourquoi depuis parce que 3 mois dossier bougé wul? Te corruption am na ci. Parce que ay sëriñ yu fort ñëw nañ ba dëkk waa ji, yëkkati 1 million jox ko, mu delloo leen ko.
Histoire bi moo continuer nii.
Déedéet.
Joxaat ma ko, Ablaye.
Loo bëgg léegi ma jox la un bi wala?
Déedéet, li mu tegoon sànq, joxaat ma ko. Ndax dama concentré woon ci taw bi te maa ngi jot ay réaction yoo xamante ni il faut que nit ñi déggaat ko. Joxaat ma ko.
Mooy dànq seen.
Jox ma ko.
Waaw, léegi nag ma bi loolu amee, ma ne ko léegi faaw ma jot numéro monsieur Sène, ma wool ko sama bopp, mu avoué ne man de maag moom ko daan séq, sama gel la woon, dama ko bëggoon a takk sax nag, bëggoon naa la ko ñaan et tout ça. Ma ne ko mais lu tax ñaanoo ma ko? Mais au moins sax nga woo ma ne ma may ma sa doom. Mu ne ma waaw, xam naa foofu damaa jiw may saytaane ki dugg, ma bëgg nga jéggal maag nangam ak nangam, mais kantaa nag yàq biir bi moom defuma ko. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko nga yàqoo biir bi kon baax na, waaye yaa ko ëmbal rek. Mu ne waaw. Mu ne ma mais yàqu. Ma ne ko yow, est ce que xam ki nga ëmbal cinquième lay def? Mu ne ma xam naa ko. Ma ne ko est ce que xam nga ne ki nga ëmbal mineur la? Mu ne ma xam naa ko. Ma ne ko gis nga conséquences yi ci nekk yëpp? Mu ne ma si xam naa ko, lu may rek ngeen jéggal ma. Ma ne ko waaw, baax na. Toog na pat, yëgaluñ ko sax seen yaram, seen famille yëgaluñ ko sax seen yaram, faale wuñ sax. Ma xam ne ñii am na ci laa ko wax ne ko yow mii ni ma leen gisee yàgg sa famille am ngeen baralon wala ngeen am fu ngeen sukkandiku, waaye nag Yàlla baax na. Alors bi ma toogee ay fan, su ma wooyee sama doom du ma wuyu. Saa bu ma ko wooyee, ñoom njëkk ñoom ñaar ñu ngi jokkoo. Ma yabal fa benn tantam, tante bi ne ma xalifa, mun a sa doom ji faalewul kenn, waa ji rek lay waxal. Waa ji jël na sama dëkkoo détourné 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 ba kenn mënatu koo jëriñoo, amatul ndey, amatul baay, amatul bàjjen, amatul nijaay, faaletul kenn. Alors foofu nag laa ne kon il est temps ma jóg. Sama doom dama ko bàyyi mu dee ci àll ba. Ma demee, ma paas dem seetu ko, fekk mu wow comme kenn xamul mu ñuru. Sama xool jeex, ma dem gendarmerie. Vraiment booy bi ma fekk mu nekk booy bu baax, adjoint commandant wala fekk jour boobu mu nekk ku baax. Mu ne ma grand, lii du lu ndaw, demaatal tribunal nga def beneen plainte. Ma dem tribunal def beneen plainte, retourné waat ñëw ci moom, mu jox ma convocation.
Bi ma joxee convocation, ma jël convocation bi ne ma da ngay dem ba ci dëkk ba nga xam ne ni fa la enseignant ba dëkk, soo demee nga joxe convocation bi. Yàlla def ma dem ba ci dëkk ba, ma laaj fa borom dëkk ba ne, ma jox ko borom dëkk, borom dëkk jox ko. Dafa koo jox rek wàññeeku ne xaaral ma dem suñu village toog fa 2 fan noppalu soog a ñibbi. Sama téléphone yi commencé, ay sëriñu, ay doomu xawma ñi di ma woo di def intervention. Ma ne leen affaire bi il a def na lu ma 10 jours kenn réagiroon, ngeen toog ba bi ngeen bëgg a réagir. Di ma ñuy nekk ay ba Amérique di ma woo Amérique. Waa ji moom xam naa ne am na fu mu sukkandiku, xam naa ne borom doole la quoi. Parce que ñi ko wër, ñi ma doon woo, ñooñu ku ñu séq ko ne yaakaar naa ne ah jàmm rek mooy am. Alors mais man ma dëgër sama bopp rek, ma dëgër bopp rek téye fa ma téye, parce que boobu sama xol jeex na, parce que ba ñaar doom dama ne woon kii est-ce que du ma dem sax ray ko dem kaso, ce que j'avais prévu bien sûr. Alors Yàlla def ma dem village. Bi ma demee village toog fa ba dimanche, gars yi indi ay oto, délégation lañ def, ñu ñëw ba ci dëkk ba, ñu ñëw ñu dem ñu toog, ñu ne dañuy def intervention, naa retiré plainte. Ma ne leen plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ñu ne faaw mu retiré ko nangam ak nangam, ne léegi lu ñu bëgg mooy dinañ takk ndaw si, ne dañoo bëgg ñu ma may leen xale bi, su ma leen ko mayee alors ñu wutal ko certificat de mariage, xam nga après dinañ ko jox xaalis mu faju nangam ak nangam, ne duñ fa jógee mukk te mayu ma leen. Foofu nag ba ma génnee ma laaj benn juriste te ma ko téléphone, mu ne ma xoolal tasaare la ñuy dem, xas nga déposé plainte ba pare, plainte boobu kenn mënu ko retiré. Ma ne kon baax na, ma ne leen waa léegi nangul naa leen loolu pour ñu dem, parce que dëkk ba dafa xaw a sori. Léegi après ñoom ñu dem, ndegente man ba may génn di woo di waxtaan ak sama juriste bi di ko laaj si suite bi, yëkkati nañ 1 million jox ko sama benn xarit bu toogoon foofu. Maanaam la ma toog ba yàgg rek sama xarit bi fekk ma kër ga yëkkati 1 million yi ci enveloppe jox ma. Ma ne ko lii ko la ko jox, mu ne gars yi la ko jox ne sa ndàmpaay la. Ma ne leen ah dañu may corrompre. Man maa ma ne ko ñii dañoo yabaate, ñii ay sëriñ lañ. Mais teewul bi ma xëyee suba teel ma dugg ci horaire bi, dama dem ba dëkku enseignant ba, ma dem parce que àdduna ay kilifa lañ, dañ leen suturaal. Ba ñu àggee ma xamal leen ñoom ñu toog, ne leen ñoom ay nijaayam ñëpp toog, ma ne leen attention gars yi ñëw na fi ba ñëwee lii lañ joxe 1 million yaa ngi nii, jàpp sama njaax, jàpp sama njaabur. Bi ma toogee fanaan fa laa fanaan man ak sama doom, sama dëkk doom bi mooy fi mu dëkk bi mu dëkk mbaay nag dëkk ba presque ñoo taxaloo, fa laa fanaan ci sama doom ba ba set. Ma xëy suba teel jël sama saak ñibbi si Dakar. Bi ma ñibbi si Dakar toog 3 jours, alors ci la commandant woolu sama doom. Sama doom dem wuy ji. Jour bi muy wuy ji, man jour bu maa ngi Dakar, benn bàjjenam la àndal, laa ne ko àndal moom nga assisté ko, parce que vraiment mënuma route waa di ñëw Dakar, dama sonn. Mu ne ma waa baax na. Jour boobu waa ji mi ngi jël téléphone am di ko woon nan ko soo àggee lii lañ ma laajoon, bi nga laajee lii tontul lii, ba mu àggee lii lañ ma laajoon, ba ma laajee tontul lii, defal lii, defal lii. Mu dem, ba mu àggee itam la ko waa ji wax mu def ko tontu. Commandant laaj ko mu tontu, mu tontu ba pare mu jox ko benn enveloppe, ne ko enveloppe bi jël ko yóbbu ko ci Sénégal.
Gis nga Aba.
Lii moo taxoon ma bëgg ñu dégluwaatu.
Pour mu leer.
Léegi fu mujj?
Waaw, lii en fait dafa am xëy na Aba lu mu comprendre wul. Parce que waaj dafa wax ne dañ ko jox 1 million. Mu ne mu jël un bi mu jëlee 1 million yi da koo delloo, après mu toog jàpp njaaxam.
Waaw.
Maanaam da koo delloo, xam naa Aba loolu la comprendre, daa delloo 1 million dem toog jàpp njaaxam.
Waaw, maam jëlu ko.
Jëlu ko.
Dafa dem fa enseignant ba fekk baax.
Waaw.
Mu dajale leen. Delloo leen xaalis bi, toog jàpp njàmburam.
Voilà, waaw.
D'accord.
Léegi
xam nga am na kilifa gu mag gu xam yoon. Ñu xam ko également ci wàllu yoon. Nee na ma lii justice da cee war a dugg. Ça nécessite l'intervention de la justice. Même bu fekkee retiré nañu plainte bi, mënul suspendre procédure bi ndax intérêt xale bi la ñuy topp.
Mais mooy dëgg.
Mais mu ne dañoo war a saisir AJS ak direction de l'enfance.
C'est-à-dire lii ak même le procureur de Diourbel dafa war a autosaisir ci lii lii. Yaa ngi comprendre? Xam nga Ndiaye, souvent bu ñu wax naan tubaab yi dañ ñoo kii wala tubaab nangam nangam, lii nii bu fekkoonte ni mu nekk ci réewu tubaab yi, du ñu xaar sax ñuy woo ay ñu naan ay dañuy dem dugal plainte wala nangam ak nangam.
Xam nga li ma ci metti mooy waxuñu turu waa ji, enseignant ba la ñuy wax.
Waaw.
Maanaam gàkkal na deru enseignant yi.
Waaw.
Te moom ba muy doon enseignant dafa fekk mu yóbbaale fa ak mbonam.
Waaw.
Maanaam nekkul enseignant li mu nekk enseignant mais dafa bon ci jikkoy boppam ba pare.
Yóbbaale ko.
Yóbbaale ko fa. Beneen bi stop mooy ñii ma dégg ñuy wax ni dafa mel ni seen doom ji da leen a të.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Waaw, moom it de ci wax ji nag moom. Nee
Parce que bu ñu demee ci yoon, li ma leer ba leer mooy danañu taxaw lu ñu wax xale bi dana ko weddi.
Dañu ne ba ñu demee gendarmerie. Dañu ne xale bi maanaam moom waaj la doon défendre.
Waaw, déggoo nee na téléphone lay ko wax naan ko boo demee waxal lii, waxal lii, waxal lii.
Waa léegi xam nga lu gën a garaaw, Ndiaye.
Mais comme 14 ans la am aussi.
Waxam du compter.
Waaw, dafa am fu ñu ci yem. Comme 14 ans la am.
Wax ji Waxam darul compter sax nag.
Ñu dem ci bi ci topp gaaw.
Dañ koy continuer lii suba. Day continuer.
D'accord.
Fa plainte ba jaar ni mu traîner yaa ngi xew yii jeexagul de. Wax naa la ko nag te dinaa la décortiquer audio wu waa ji, lam ca nangu, lam ca wax, lam ca def. Man bi ma contacté moom nee na ma la muy war a wax wax na ko autorité judiciaire yi.
Moom enseignant
Moom enseignant bi, waaw. Loolu la bind message ne ma li mu war a wax wax naa ko autorité judiciaire yi.
Ñu dem.
Xam nga fu mu teg tànkam, mais fu wóor la ko teg.
Dégg nga? Dama ne réew mi nañ bàyyi am bàjjan. Def sa loolu na weng pa ñu lay protéger. Moo war a jeex ci réew mi.
Te nga wuti bàjjan rek.
Non, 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 mais Ndiaye dafa yomb trop.
Waaw, ñu dem.
Di joxe 1 million di toog fii jëpp ndax saa tamit ni vraiment mooy loolu quoi.
Passe ñu dem.
Maire bi dafa am problème.
Avant nga dem ci maire bi, suñu benn waay Abdoul Aziz Diop.
Waaw.
Nee na dafa réer carte grise motom.
Waaw.
Numéro bi mooy AA 187 GD.
Waaw.
Nañ ko dimbale parce que soxal na ko lool.
Abaa mi ngi xalaas lu rëy.
Ah bon?
Abaa mi ngi ci commentaire di xalaas lu rëy.
Am na it benn xale boo xamante ne ji bala ngay sori. Xale bi mi ngi tudd Modou Gaye. Baayam Cheikh Gaye, yaayam Soda Guèye. Mu doon jàngee daara yi Serigne Moustapha ca Touba Sam. Touba Sam Njaxate. Mi ngi réer diggante mbaari Madiana yi ak gaaraasu Daaru Muxti àjjuma bële passé.
Ci Touba.
Waaw, donc nañu dimbale ay mbokkam ndax sonn nañu. Xale bi Modou Gaye la tudd, di doom ci Cheikh Gaye ak Soda Guèye, di jàngee ci daara yi Serigne Moustapha Touba Sam Njaxate. Nañ ko dimbale ay ca.
Maire bi Ndiaye dafa ñëw démb, dama ko xaw a yërëm. Bu amee doom, bu doom ji demee ba màgg ba dëgër, genre feebar moo leen di dab wala rab dañu dem.
Fu ñu jëm?
Dem kenn xamul.
Dañuy jékki-jékki rek disparaître.
Dem, dootul gis, dootul ci gis kenn. Taawam jigéen. 10 ans dem na, kenn xamul fu mu dem.
10 ans ba mu demee léegi.
Waaw.
Mais bala ñuy jugee ci kër gi di dem, dañuy nekk mag.
Waaw.
Dañuy dem ba màgg.
Waaw. Ki topp ci taaw bi, rakam, moom it dem na 8 mois ci ginnaaw ba léegi.
Te duñ wootee, duñ xam ci luñ nekk, duñ ko wax dara.
Dañuy jékki-jékki mel ni comme problème mu xel rek dem. Boobu ba léegi mi ngi wër doom yi.
Ana mère bi?
Déglu.
Man samay doom laa am rek ñuy feebar feebaru xel di réer rek. Jigéen ki ma njëkk a am moo njëkk a dem 2010 ba nëga ni mu di ko wër, mënuma koo gis. Rakkam bu góor bi topp ci moom tamit yor feebar. Jekki-jekki mu yóbbu ko ci benn kër sëriñ mu koy faj. Foofu la jóge dem ca kër sëriñ ba. Waaw, 8 weer booba màggala gu ñu màggal Kazu Rajab la dem ba nëga ni fu ne dugg naa fa. Ginnaaw bi nag ñu tegtal ma fi, ma ne naa fi ñëw.
Sa doom ko moom?
Maam Cheikh Ndiaye. Mu ngi juddu 86.
Feebaru xel la wala rab la wala lan la?
Feebaru rab daal la muy nurool, ndax magam bi dem tamit loolu la yore woon, feebar boobu la yore woon. Moom mii tamit gis nga ko. Même sama taaw bi ma njëkk am tamit dafa feebar feebaru xel, ma nga fële ca koñ ba. Te ku ci ne nag dalaa dab, kenn ku ci ne jàmm. Moom mii réer nii maam Cheikh jàng na ba quatrième, sama taaw bi tamit jàng na ba deuxième, fi la bàyyee. Ka dem tamit noonu, ñoom ñëpp daal da leen a dab. Xaw ma lan la nag, sonn naa torop, fu ne dama fay dem, xaalis bu ne ñàkk naa ko, waaye dara.
Kon fi ñu nekk nii, sa doom bu jigéen dem na 10 at ba léegi gisuloo ko, sa doom bu góor topp na ci dem.
Sama doom bu góor topp na ci dem, ku ñuy wax maam Cheikh Ndiaye. Ba léegi moom it maa ngi wër waaye gisuma. Wax dëgg Yàlla sonn naa torop torop torop, lekkatuma naanatuma. Xam nga jur say doom tamit, yar leen ba ñu toll fi ñu war a toll, lii dal leen ñuy dem te xamoon lan la tamit, metti na. Moom tam Aji Ndiaye la.
Maam Cheikh fi mu doon fajoo fan la, fi mu jógee dem fan la?
Malika fa lañ ma tegtaloon benn sëriñ, ma yóbbu ko fa, mu jóge fa dem. Daana fa jóge nag di dem Pikine fi mu juddoo, fi ñu njëkkoon a dëkk, di dem di ñëwaat. Su demee day ñëw wala mu woo ma, ma dem jëli ko. Mais dem gu mu jigee daal daf maa woo na ma maam Cheikh dem na de, doo dem seet ko ndax dafa dem seen kër. Ma dem Pikine laaj ko xaritam yi, xaritam yi ne ma bii yoon de ñëwu fi, gisuñu ko. Ma ne pourtant moom fii rek la daa ñëw de. Ma commencé nag di wër di seet maam Cheikh. Boo ko gisee dafa njool te ñuul am sikkim, dafa njool ñuul am sikkim, sikkim bi da koo bàyyi mu xaw a kii ni gudd, ku njool la nag.
Mais lu xel mi dem dem dem, xam na turam, xam na turu yaayam, xam na fu mu dëkk.
Waa, xamoon na ko, daf daa toog sax di waxtaan. Xel mi taxu ko, damaa xamul nag nii mu demee. Xel mi dafa gën a dem xaw ma daal, mais xel mi moom demul woon noonu. Daf daa toog sax di waxtaan. Fu mu mosaa demit day indi boppam. Danaa dem ba parcelle kër nijaayam, waaye mooy ñëwaatal boppam. Bii yoon nag dem bii moom ñu naa xañ na dina ñëw, xañ na dina ñëw, ba nii gisuñu ko.
Mu ngi noonu Ndiaye.
Man nag su doon mën a ay ñaan lay wuti.
Si, mais ni nga ko gis ba pare.
Am non, ñaan mën na leen a delloosi déjà.
Ah d'accord.
Mën na leen a delloosi, mën naa fexeet ba dootuñu demaat ci li ma yaakaar. Sama yaakaar nag lay demee.
Incha Allah.
Mais 77 150 17 17 mooy numéro xalaas.
Ba tey WhatsApp plus ba daa lakk.
Ay ca kon.
Jacqueline Mendy mi ñu doon seet dem feeñ na, ki doom ji doon seet Alpha.
Te yaayam papam yóbbu woon ko Londres.
Waaw.
Ah, feeñ na, gis na yaayam.
Déggante nañ dem, waaw.
Macha Allah. Ci kanam tuuti nañ leen bàyyi ak Boubacar, convention des jeunes reporters. Keroog damaa gis ñu def mariage kii match.
Fecckat bu mag la.
Ma dañoo def match Convention jeune reporter marié contre célibataire. Ma ne leen jeune reporter kay su marié doonatu jeune reporter nag.
Mais seen match GFM bii, coupe bi kan moo ko tànn? Coupe bi ku ko tànn?
Ayca.
Seen coupe bi mel ni
Établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, société industrielle papeterie express du Sénégal di Sipex mi ñu indil kaye teranga, marque Infinix mi ci gaamu téléphone bu baax bi, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Malaysia Fresh Care anti-transpirant anti-odeur qualité italienne ñoo leen doon may seen émission xalaas.